أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokk yi ànd ak ñun sunu jataay. Ñu fas yéene dellu si ak yéen ci benn tomb bu am solo boo xam ne dañ koy sof ca tomb bu démb ba rek, muy tomb boo xam ne mooy jullik ayit. Waaye laata loolu rek ñu jox ay nuyoo ak siyaar sunu sang Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir alxalifatul am li taifatil muridiya, di ñaan lépp lum naa la liggéey lislaam ci toolu Cheikh Ahmadul Xadim mu def ko ni mu ko bëggee, ànd kook mboolem jullit, xusuusan alu Cheikh Ahmadul Xadim banina wa xafada wa tilmisa. Mbokk yi, kon ñu ñëw ak yéen tey ci tomb boobu rek ñu doon wax, te mooy jullik ayit. Jullik ayit nag mooy julli gi nuy julli gannaaw bu koor jeexee, weeru koor wi jeexee ba weer wa feeñ bañ gis ko, bu ñu xëyee ba yoor yoor ba dëgër lañ koy julli, wala boog fukki fan ci aw tabaski moom itam julli kook ñuy def moom it jullik iid la. Ñaari julli yooyu yëpp itam bokk na ci rek ci julli yi nga xam ne sunna lañ, waaye am na ñu ne farata lañ. Far li ñuy wax fardu kifaaya, maanaam fardu kifaaya mooy farata joo xam ne su ko kenn defee mu wàcc ña ca des, su ko ñenn taxawee mu wàcc ña ca des. Maanaam nga xam ne bu dee ci maanaam boroom xam-xam yi ku mel ne ki Ibnu Anbal radiyallahu anhu, moom daa jàpp ne sunna su feddliku la, mook maanaam Ibnu Anbal moom dafa jàpp ne fardu kifaaya la, fardu kifaaya laa bëgg a wax. Moom Ibnu Anbal daa jàpp ne fardu kifaaya la. Bu dee Imaam Malik radiyallahu anhu moom daa jàpp ne sunna su feddliku la, mook Imaam Shafii. Bu dee nag Abu Hanifa muy borom ñeenteelu ngir moom daa jàpp ne moom warugar la. Warugar nag moom kon boo ko defut moom it day mel ne ab daan la ca fekk. Kon daal loolu mooy ni ñu gisee ñoom julli gi. Maanaam ki ma njëkk wax mooy Muhammad Ibnu Anbal, moom daa jàpp ne fardu kifaaya la doon. Su ko defee Malik radiyallahu anhu moom jàpp ne sunna su feddliku la, mook Safii yi, imam Safii yi. Su ko defee Abu Hanifa moom jàpp ne waajiba la. Waaye nag ko ci topp rek baax na, ndax ñeenti ngir yëpp a wér. Waaye yow nag dañ laa dénkoon yow ni la nga sukkandiku ci ngirum Malik, kon da ngay jàpp ne sunna la su feddaliku. Waaw, su ko defee moom nag ñoo ngi koy def ci yor yor bu dëgër boo xamee ne bii ne weer wi feeñ na, wala boog muy su fekkee tey ñoo ngi waxtaane korite, nga xam ne bu doon tabaski moom boo nee fukkeelu fan ba rek, waaye bu dee tey ñoo ngi waxtaane korite kon mooy rek bu xawee kii tuuti, bu xawee naaj tuuti, nga xam ne bokkut ak tabaski, ndax tabaski moom daan bëgg mu gën a teel tuuti, waaye bu dee korite mën naa dem ba ay 10 heures. Su ko defee moom itam ni ñu koy defee mooy imaam ba day génn ànd ak mbooloo ma, wala sax mbooloo ma jiitu ko mu génn. Waaye nag ñu xam ne julli la goo xam ne ñaari ràkk rek lay doon, ñaari ràkk rek lay doon, amut maanaam liqaam, amut nodd, amut deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Ràkk bu njëkk ba yaa ngi koy jàng fatiha, am ñu ne danga ca teg sabbih isma rabbikal a'la. Rakkam ñaareel ba fatiha ak wa shamsi wa duhaha ak yu ko nuru. Noonu daal la ci borom, noonu la ko borom xam-xam yi indee ci maanaam liñ fay jàng. Am na ñeneen nag ñu jàpp ne moom julli moom xañ na loo ci jàng rek, loo mokkal rek, waaye teewul de julli gi moom loolu lañ ci taamu daal, lu ñu soppale ci. Soo defee julli gi nag am na ci addis yu ci rot yu wane maanaam ak am solom, nga xam ne wane ne itam sunna la. Am na addis boo xam ne ku ñuy wax maanaam addis boo xam ne ku ñuy wax Amr Ibnu Shuayb mu jële ci baayam an jaddihi, mu jële ci maamam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbaroon na ci Iid gi fukki rakka, fukki kàbbar ak ñaar. Juróom ñaar la kàbbar ca bu njëkk ba, kàbbar juróom ca bu mujj ba. Nee na julliwut lu ko jiitu, julliwut tam gannaaw ga. Ahmad ak Ibnu Maaja ñoom ñoo ko solo. Léegi nag liñ bëgg wax foofu mooy dañuy wax ne kon boo kàbbaru, maanaam rakk bu njëkk bi danga ci kàbbar juróom-ñaari kàbbar, juróom-ñaari kàbbar. Rakk bu mujj bi nga kàbbar ci juróomi kàbbar te doo ci boolewaale bi ngay jóg. Loolu daal moo gën a siiw. Loolu nag boo ko xoolee juróom-ñaar ak kii kon day mel ne fukki kàbbar yi mu wax noonu ak ñaar, kon da koy ëpp. Waaye moom daa wax ne moom daa kàbbar ca bu njëkk ba juróom ñaari kàbbar, kàbbar ca bu mujj ba juróomi kàbbar, muy fukki kàbbar ak ñaar. Beneen riwaaya am nañu wax ne sallallahu alayhi wasallam kàbbar yi ci korite, kàbbar na ci korite juróom ñaar ca bu njëkk ba, kàbbar juróom ca bu mujj ba, jàng ci seen gannaaw kiltayhima. Ñoom loolu la ñuy wax ñaari gannaaw ñaari kàbbar yëpp mu jàng. Maanaam mooy rek da ngay kàbbar ba noppi door a jàng. Kàbbar it sa kàbbar bu njëkk rek ci nga yëkkati say loxo. Loolu su ko defee kon ci gàttal daal da ngay kàbbar ci boo kàbbaree kàbbar armal ba noppi teg ci juróom benn kàbbar, muy kon juróom-ñaari kàbbar ci rakka bu njëkk bi da nga ci limaale kàbbaru armal ba. Bu mujj bi nga kàbbar juróomi kàbbar yoo xam ne doo ci limaale kàbbaru jógaale ba. Su ko defee boo noppee jàng loolu, bëgg nañ nag booy dem itam di julli ji nga jaar ci yoon woo xam ne wa ngay jaar booy ñëw duñu bokk. Maanaam comme mel na tey boo jaaroon tey ci yoon wi, booy ñëw nga jaaraat ci waneen yoon. Ñim war nag ñoom mooy daanaka lañ waxoon ca asakay mudum koor ma, lañ ci wuute rek mooy moom warut gone, warut jigéen, warut ab jaam. Waaye ñoom bu ñu ko defee it ak koo xam ne dafa xel ma neexut ak yooyu, ñooñu su fekkee bu ñu ñëwee jàkk jeet te yàquñu fa dara, bu ñëwee julli te gone gaak yooyu, boobaa it du tee mu doy leen, du tee maanaam ñu am tuyaaba. Waaye nag ñi mu war daal mooy mu kàllaf moo xam ne jaamu Yàlla la tey mu kàllaf daal dib jullit, kooku daal la war. Waaye warul gone, warul li ñu tudde ab jaam, mooy ñun moomoon bu njëkk, loolu daa amoon bu njëkk. Boo gisee téere di ko waxaale jamono yi ñu bind ñoom, loolu daa xewoon. Waaw, ab doxandéem itam nag waru ko. Doxandéem mel ne tey ku demoon fenn am yitte jooy doy nga xam ne ab doxandéem nga fa, mel ne ku ne ci tukki rek, kooku it waru ko. Soo defee kon loolu mooy li ñu tuddee jullik korite. Soo jullee ñaar rakkee nag ba sëlmal, am na benn xutba boo war a jàng boo xam ne xutba war naa làmboo turu Yàlla, war naa làmboo julli ci Yonent bi, war naa làmboo it dara ci ak waare, delloo nit ñi ci Yàlla. Su ko defee nag xutba bi nag booy bëgg a jóg di xutba da ngay toog tuuti tudd Yàlla, wax allahu akbar ñetti yoon. Boo daal di jóg jàng xutbam xaaj, bu xaajee nga toogaat tuddaat Yàlla, maanaam daal maanaam wax allahu akbar ñetti yoon daal door a jógaat daal di àggale xutba bi. Xutba boobu nag xutba yu bare ci am, waaye bu dee ci yoonu murid moom am na xutba boo xam ne sëriñ bi moo ko defoon, ñu bare bari ci la ñuy tënku. Ba tey nag am na ñoo xam ne dañoo seet ne waxtu wu ne nga indi lu bees lu ànd ak actualité, ba tey loolu baax na su dee génnut njàngaleem sëriñ bi. Kon xam naa foofu lañu yem di wax ne itam bis yooyu bis yu baax a tudd Yàlla la, bis yu baax a maanaam def ay takbiir la, comme allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Lu mat di wax la ci rawatina boo xëyee ba ngoon yeeg yépp rek, ak waxtu woo jullee ba noppi rek. Kon ngeen doon ànd ak seen mbokk Mouhamadou Fadel Diop Touba. Lu ñu jub ci sunu borom la, lu ci dëng ci jëmm ji doon wax ak yéen la. In uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain ila yawmi ddin.